Tey jigéen bi nga xamante ni moom moo nekk ci musique tey, nekk ci soirée yi, nekk ci concert yi, nekk ci diggante studio ak néegi ak néeg bi, tey est-ce que di sëy ba noppi di way yomb na?
Di sëy di ba léeg ba di woy dara. Na neex sa borom kër rek. Man bi ma duggee ci aar ba léegi dama am borom kër di sëy.
Ba nii.
Man maa la wax lii te mosuma tàqalikoog moom. Waaw, ba may dugg ci aar ba léegi ki ma Yàlla booleel, ah, muy masa Alaaji Bàcc Fay, tubaarkàlla macha allah, jekk mustaas.
Ah, suñu jëkkër jooju.
Xanaa neex ba léegi maa ngi moom. Te Yàlla na nu nekk rek maa ngi moom.
Amiin yaa rabbi.
Tubaarkàlla macha allah.
Moo ñëw topp ci.
Jeex na.
Muy lu am solo. Ba tey rek dañuy daal di desandi ci li nga xamante ni moom moo di wàllu aar bi. Ñu gis ni aussi tamit tey suñu mbokk jigéen yi nga xamante ni ñoom ñooy liggéey ci nu ñuy liggéey, ndax mën naa ni li ngay def ak li may def benn la. Divorce yi bari ci suñu milieu bi. Tey lan ngay wax jigéen ñooñu nga xamante ni ñu ngi ci milieu bi ba noppi di sëy?
Mooy loolu ma la wax rek, mooy yàkkamti rek ak teg sa bët foo xam ne nii eggoo fa. Ndax boo nekkee góor di sëy ak góor, tubaarkàlla mu bàyyi la ci sa métier, yow tamit war nga koo bàyyi xel. Boo demee tuuti wëlbatikul nag xool sa borom kër ba nga bàyyi ca kër ga. Bari na fi. Ndax suñu mag yi nu fekk ci aar dañoo am borom kër di sëy, nekk ci aar, nekk ci aar ba xëy màggat. Te ñu ngi ak seeni borom kër. Ma ne xam nga kon mooy sama référence, ma di ko xool. Nday jaare géey mi ma doon àndal. Tubaarkàlla dama teg ci moom bët. Ndax dafa nekk ak borom këram, teewu ko ne ci aar bi ba ni mu wujjee suñu borom. Yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbi.
Ki ne la Maam Bamba, ku ko xam-xam nga ko rek fi nag ndongo rek nga ko xamel nag, macha allah. Ma daal wax dëgg Yàlla man sama référence la, dama koy xool.
Dafa mel ni gars yi challenge lañ ko def.
Ah non, jaru ko nag.
Sëy tey, divorcé suba.
Daa déet, loolu baaxul, loolu baaxul. Man loolu duma ko def te duma ko sant kenn. Xanaa nag mbiru suñu borom bu yëgsee nga xam ne suñu borom la. Am na ci loo xam ne nag mbiru Yàlla la. Waaw, parce que Yàlla moom bu nee fii ngay jaar, allah kuli àllin di nga fa jaar. Waaw, loo bëgg-bëgg sëy bu suñu borom bu la nee fii nga yow, foofu rek nga yow. Waaw. Waaye man daal defe naa ne du aar bi daal. Musique bi daal defe naa ne
ba léegi gone yi balaa baraaloo lañ tuddee tamit sëy divorce bi, parce que tey ku divorce tey suba nga am borom kër. Gars yi nee nañ baraaloo la nag.
Ah, man de gune yi seeni mbir mooy loolu. Ñun mag ñi daal sëy lañ xam te dañuy sëy rek ba dee.
Muy lu am solo.
Waaw.
Muy lu am solo yaay yi ñu daal di delluwaat nag ci li nga xamante ni moom moo di aar bi, daal di waxtaan nag ci sa carrière. Ni moom moo tax nga yàgg toog te génnewoo rek li nga xam ne moom moo di single wala rek nga delluwaat ci sa liggéey. Dañuy dellu nag ci li nga xamante ni mooy temps bi nga toog yépp. Lan nga jàngat ci aar bi, temps bi nga xamante ni toog nga yëpp durant 9 ans, gisuñu la ci écran yi, gisuñu la aussi nga génnee single wala clip. Temps boobu lan nga ci jàng?
Gis nga sama doom, aar bi dangay dem ba ci kanam sax dangay ragal a duggaat.
Waaw.
Am na toog booy toog boo xam ne dangay ragal a duggaat, ndax xam nga lu tax? Léegi producteur moo amatul. Gisoo ku la produire. Yow yaay daw di daanu rek, di daw di daanu, di jaxase sab déem ak sab daqaar ba dem ci studio ba. Te studio léegi xaalis bari lañ lay laaj de. Nga fay sa studio booleeg say xalaat, boo tëddee guddi yaa ngi xalaat lu ma war a wax. Nga booleeg say répétition ak say affaire ba sa bopp bi dof. Nga génne sa single bi, yow mi borom mënoo cee am 400 yu mat. Waa Samba Sagour Gaye ma ca àll ba yëkkati sa benn CD boobu nga xam ni yow ndee la xalaas yaa ngi ko waroon jaay benn 2000 francs. Moom mu jël sa CD boobu te du ko jënd sax de, da koy sàcc. Jël ko sotti ci lopp 60 kaset di ko jaay téeméer téeméer. Waa kooka la mu ci am, yow mi doon xalaat, yow mi doon jël sa dërëm ak sa daqaar dem studio, doo ko ca am. Te it léegi musique bi amatul. Bu njëkk ñun dañu daan jël. Ndeysaan Youssou Ndour DK 24 bi mu njëkk daan tëgg fii ci Douta Seck, ñun daf ñu daan engagé temps yi jàmbal di ñu fay xaalis bu weex tàll. Loolu amatul.
Amatul.
Ambroise Gomis ndeysaan, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbi.
Élection Miss yi daf ñu daan yóbbu fu ne, dëkk yépp la ñu daan yóbbu ñuy jouer, ñu nuy fay, ñu nuy woo ci soirée sénégalaise yi Kaolack, Mbour, fu ne. Léegi loolu amatul. Gambie fu ne lañ ñu daan woo. Léegi loolu amatul de. Parce que rajo yi bari na, Tubaarkàlla, macha Allah, portable yi bari na. Soo bëggee diglu Ndeela Xalaas, dugg ci internet bi, bës Ndeela Xalaas, seetaan ba doyal. Waaw, loolu di nga ko woo di ko fay. Loolu nag moo tax soo toogee ba mu yàgg sax, yow da nga naan man est-ce que duggati ci aar bi sax di sonn, ndax dina ko jarati. Billaahi.
Mais découragé boobu noonu tey day metti ci say fans.
Day metti ci say fans, moo tax boo toogee tuuti nag ba mu yàgg nga daal di fël rek def benn affaire. Def naa benn affaire, dafa génnagul rek.
Dana génn.
Dina génn léegi, noo du yàgg.
Incha Allah. Ndax aar bi tey la mu amoon am na ko jamono ji?
Non, la mu amoon bu njëkk amatu ko. Man dama leen koy wax, dama naa leen la aar amoon amatu ko. Ndax fi mu nekk nii taasu, déggoo li ma la wax, nee naa la taasu na mu meloon ñun temps yi jàmbal. Ñu ne fi rek tabarkàlla. Sama mag ja ndeysaan ma ngay xemes ma ca jungu, yàqul woon aar bi, da koo defar. Ndax taasu dafa réeroon nag, taasu dafa réeroon, kenn déggatu ko. Depuis abi ngànna, yal na ko Yàlla yërëm. Tabarkàlla, nday jaare gay rek a ci tegu. Jël taasukat fay ci ay millions. Gëj na ca nday jaare gay Ndeela Xalaas.
Te li ni mel dafay mettil aar bi, ndax dina tax xale yi nga xam ne ñoom ñoo ci bëgg a dugg dañuy reculer.
Ah, doy na waar de.
Ndax à part siiw bi nga ciy am, yaakaar naa ne amatul loo xamante ne nii moom lañ ciy foog.
Njariñ li moo bareetul. Non, njariñ li bareetul.
Tey lan nga jàpp ni moom moo yàq aar bi carrément?
Dafa bari.
Lu ci mel ni?
Dafa bari.
Nit ñi benn.
Comme ça ni ma la ko mën a waxee, déggoo ma ne la. Télé yi bari na. Rajo yi bari na, macha Allah, portable yi bari na. Ah, dangay am sa ngénte war a engagé Ndeela Xalaas mu animé ko, waaye kasetam ngay teg. Kasetam ngay teg de.
Dëgg la.
Ñuy mbalax. Da ngay gis koo xam ne nii war naa dem woo Sidi Diop léegi nii fay ko. Dana am naa ay morceau, morceau mi la ñuy teg. Xale yi fecc ci ba ñaq. Moo loolu daa jarate ngay woo artiste bi di ko fay ay 300 000 ak nangam nangam. Amatul, aar daal yàqu na.
Aar dafa yàqu, lan moo ko mën a defaraat?
Ah, dina jafe de. Aar nii mu mel nii, ah, dina jafe de. Xanaa rek nekk ci rek, xam ni nit ki li mu bëgg moom toujours day defe ne lii moom dafa war a am rek. Nga nekk ci rek. Waaye daal njariñ li daal bareetul.
Bareetul.
Déedéet.
D'accord, ñu daal di dem nag ci li nga xamante ni tey yaakaar naa ni jamono ji dafa xaw a bari, maanaam gone yi nga xamante ni dañoo wow bët. Yaakaar naa ni yaa ngi ci aar bi, te duma ne sax yaakaar naa ni loolu moo am jamono ji. Ñu gis loo xamante ni dafa xaw a doy waar, bokk na ci rek ab xale bu jigéen ak ab xale bu góor rek ñu nekk say doom. Jamono ji ñu nekk ci diggante yéeg ak wàcc, ci diggante tribunal, maanaam ki nga xamante ni moom moo di Dieyna Baldé mu di sësët. Tey ji li nga xamante ni loolu la def, ban conseil nga ko ciy jox?
Man daal fi mu nekk nii, àddina dafa jar a jàngaat. Ndax àddina tubaarkàlla masàllaa, jamono ji man damaa xamut jan jamono lañ nekkati. Parce que sutura jeex na fi, teggin jeex na fi, tubaarkàlla, ba nit ñi xamatuñu fan lañu jëm. Léegi àddina xamuñu lu dul weeroonte. Def nga ma lii, dama lay weer. Yow kat am nañu problème, dama lay génne ci réseaux sociaux yi. Yow mii kat mere naa la, dama lay def lii, dama lay def lii. Léegi daal tëkkoonte moo am ci àdduna. Man daal suñu àdduna ji man xamatuma. Waaw, man daal xamatuma daal fu ñu féete, parce que nag suturaa jeex. Ah, te sutura bu jeexee, ah, moo lii mbaa duna du tukki lees fes koy waxe si.
Tey nga dem ba nekk woykat, ndax yaakaar nga ni sa xel war naa jàpp yi ni mel?
Man nag yooyu moom wax dëgg Yàlla duma ci dox.
Maanaam nga nekk gone di way, nekk ci yoon, ndax yaakaar nga ni yenn philosophie yi war naa nekk ci bopp gone gu ndaw, rawatina nga nekk woykat?
Loolu dafa wër Loolu da nga ko wër sax xalaat, mbaa boo ko dee xalaat nga di ko jëlale bokk. Loolu dafa nekk loo xam ne nii waru ko sax di xalaataale, mun na jaxase sa xel sax. Waaw, yu mel noonu bu nekkee ci bopp xale xajul sax ci bu mag, waxuma laa xale. Man daal dama leen di ñaan yàlla na leen Yàlla doon di sutura rek.
Fiiraange jar na li ni mel?
Déedéet, fiir moom xale yi, sama doom yi moom dañoo fiir. Sama doom yi moom, mag ñi ñoo am lu ñuy kii, mais xale yi, sama doom yi dañoo fiir. Ah, doy na waar de.
D'accord, tey boo amoon conseil bi nga xamante ni moom ngay jox Dieyna Baldé ak conseil bi nga xamante ni tey moom ngay jox Bril, lan lay doon?
Xanaa nag jéem a muñ rek nag doom, te xam ne am na loo xam ne fi lañ ko fekkoon te fi lañ koy bàyyi. Jéem a muñ rek kese, man loolu laa ci xam de. Waaw, li may digal sama doom rek daal la koy digal. Ni ko jéem a muñ rek kese.
Diiran bi nga nekkee ci aar bi ak léegi, sama yaay ji, xam nga am nga ñoo xamante ni dañuy nekk ci aar, am loo xam jafe-jafe boo xamante ni dafay metti, ñu dund ko te saa suñ ko xalaatee rek seen xol daal di jeex. Lan la loo xamante ni dund nga ko te nga nekk ci aar bi, loo xamante ni saa soo ko xalaatee rek sa xol jeex?
Man nag, ginnaaw ba ma santee Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sang sang yi, xamal bay xalaat sama àdduna am sama mag ji ma daan àndal, ñu nekk ci aar bi guddi ak bëccëg, tàkkusaan ak ngoon, mu xëy xëy rek wan ma ginnaaw. Loolu daal laa xam ci sama naqaru àdduna moom. Bu paasee nag, man aar dunduma ci lu naqari. Xam nga bu ma ci dundee lu naqari sax, temps yii la.
Muy
Temps yii ma toll, nga xam ne ndimbal jeex na ci àdduna, ndimbal jeex na, ndaxte fi mu ne moom ci aar, loo defalul sa bopp goo ma ne keneen dina la ko mën a defaral. Déedéet. Loolu daal moom mooy li ma gën a naqari ci aaru léegi. Waaw, da ngay gis koo xam ni ay la ca boppam, bu ko génnee woon dëkk bi tocc, waaye gisul ku ko ci jàppale ba mu génne ko. Sama classe gi lu bare na ci bopp bi.
Tey looy wax producteurs yi ngir ñu?
Xanaa nag producteurs yi ngeen ñëw nag, delloo woon la woon fa woon nag. Tubaarkàlla, Ndella Xalaas a ngi leen di xaar nag, tàllal leen ay loxoom. Femme taasukat a ngi leen di xaar. Tubaarkàlla, mayor association femme taasukat nag. Sama xale yooyu maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëgge yéen ñëpp. Tubaarkàlla, di xaar producteur rek.
Waaw, ñu bàyyi la nga fàttali ñu rek li nga xam ne moom moo di pirate bi jàpp pirate bi sàcc la.
Pirate bi nuy bëgg a rey 00.
Noo ko waxatee woon sax?
Naa ko pirate bi nuy bëgg a rey 00. Wuy man, wuy sama ndey, pirate bi nuy bëgg a rey, wuy man, wuy sama ndey, pirate bi nuy bëgg a rey.
Loolu am na solo. Jërëjëf yaay booy. Ma daal di koy jeexalee rek ak question bi nga xamante ni yaakaar naa ni dina la amal solo, ndax rek suñu maam jooju di Xaar Mbay ma jàgga, ñu koy nuyu au passage. Gis nañu woy bu neex bi nga xamante ni woyaloon na ko fi mbër yi. Gannaaw bi da ngay suivre làmb?
Ah waaw.
Da nga koy suivre?
Waaw.
D'accord.
May suivre làmb bu baax sax.
D'accord. Jamono jii ñu toll, am na bër boo xamante ni moom rek moo fi jël ñaari yoon roi des arènes. Mbër boobu kan la?
Ñaari yoon.
Roi des arènes ba nii ne nii may wax ak yow, moom rek moo ko mës a jël.
Moom kese moo ko fi mës a jël.
Moo ko mës a jël ñaari yoon.
Xanaa Yékini.
Mu di Yékini.
Du Yékini?
Yaay booy, ndax njuum
Yékini wala ka ca des.
Yékini de benn yoon la ko jëloon moom.
Ka ca Mbuur, nu mu tuddati?
Ka ca Mbuur.
Kene Mbuur. Roi des arènes ña man de xamatu.
Ka ca Mbuur.
Bombardier.
Moo ko fi jël.
Yaakaar naa ko.
Ah, noonu la de, te noonu la demee de.
Bombardier.
Ah.
Defe naa ko.
Waaw, te noonu la demee. Ah, jërëjëf nag maman Ndella Xalass, ñu lay sant di la gërëm. Waaye nag à chaque fois rek Adji avec moom dafay daal di ànd ak ki nga xam ne moom moo di Baye Assane Fall, waa Global Textile. Ñoom nag ñoom ñoo indi woon boobule question pour boo ko trouvé rek ak boo ko trouvé wul sax nag dañ lay teral, ndax moom mooy sponsor leader bu Adji avec. Global Textile ñoom ñoo la daal di jox tissu bu féex bi.
Waaye yow Global.
Nga xam ne nag tàngaay bi tàng na lool, macha Allah, di nga ko mën a sol.
Déggal lii.
Ñëw ko sa grand boubou.
Yow déggal lii.
Waa Global Textile ñoo la teralee loolu.
Ah.
Ñoom ñooy sponsor leader bu Adji avec.
Ah.
Lan ngay wax waa Global Textile?
Yee, waa Global dëkk tos nañ dëkk bi.
Waaw.
Ne ko rombati réccu Baye Assane yee xati ñàkk la.
Waaw.
E jeeg bu fi sàggan ba jaaruloo fa yaa ko yëg. Tubaarkàlla macha Allah. Adja, damaa kontaan. Ndax tubaarkàlla macha Allah nag, lii rek ci tàngaay bi.
Waaw.
Nga kuppati ko rek, tubaarkàlla, am lu bari.
Lu am solo.
Waaye kenn du ñoom.
Waaw, waa Global Textile.
Waa Global kenn du yéen. Déggal lii. Man de la xalaas de damaa jënd te dootuma xàcc ba siraat taxaw, maa ngi ci yéen ah.
Maa la ko wax.
Ba lu ma ci góobe gar ko.
Waaw, ma jàppale la.
Tubaarkàlla macha Allah. Waaye nag sama doom Adja, may nuyu nag Sénégal gépp.
Waaw.
Ah, di kontaan nag lool ci sa fekk si gi ma fekk si fii Grand Yoff. Fekk ma ci sama kër mag. Tubaarkàlla macha Allah, Faat Seen Ñang.
Ndeysaan.
Tubaarkàlla. Ah, saa njéemee nga ca Njaas, Mamour Thiam nga battal. Biraan ko du mbay jëleel man daan jaawaleeg dammeel.
Ndeysaan.
Tubaarkàlla, mag ji nga xam ne moo gën ci man, mag ji ma jàppale, Mag ji sës ci man rëkk te rëkku ma. Dama koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak sutura ak teraanga.
Amiin yaa rabbi.
Macha Allah.
Jërëjëf maman, ñu sant la, gërëm la, bàyyi la.
May kontaan rek sunu cadrement bu ñaawul bi.
Omar.
Omar.
Waaw, ñu bàyyi la nga tàggu fans yi.
Waa kon sama fans yi ak sama xarit yi, tubaarkàlla. Maa ngi dem te ñëw.
Boo dellu
Bu ma dellu see waaye day gën a neex. Maa ngi dem te ñëw.
Ñu xaar la ci lu bees.
Nañ ma xaar ci lu bees taq.
Incha Allah.
Ah, man a Xadi Balla Gueye, dara du lewet. Maa ngi ñëw de, liy raam ci ñag bi la jëm.
Ah, te bu fa amee kër nag.
Yee, dafay farankulaayo.
Jërëjëf maman, merci beaucoup maman Ndella Xalass, ñu lay sant vraiment, di la gërëm, di ñaan rek Yàlla yokk fan yi te gën laa may wér. Di la santaat bu baax a baax rek ci sa oyofte, ndax yaakaar naa ni tamit yaa ngi ci ay yitte, ndax rek jamono yi ñu dëgmal nag dangaa nekk nag ci waajub xew. Macha Allah, ñuy ñaan Yàlla suñu borom nga egg ci ak jàmm ak salaam, te ka nga xam ne moom mooy xew, Yàlla suñu borom bàyyi koog borom këram yi. À chaque fois rek ni ngeen di seetaanee ak bàyyi xel émission Adja avec ci Jàmm ji info. Man nag saa su nekk rek damay daal di gërëm ki nga xamante ni moom moo di Omar, sama cadreur. Mbokk yi, di leen jox rendez-vous à très bientôt ci beneen émission Adja avec ak beneen daanaan bi may dalal, et merci beaucoup.